Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement. Tey ñoo ngi fii Tëngéej, jël si ki nga xamante mooy Amaneex, ginnaaw bi mu bëree ak Ñaabu Ndaw ba pare. Mu nekkoon combat boo xamante bi ni yàggoon na, daaw lañ ko waroon a bëree, 27 juillet lañ ko waroon a bëree. Yàlla suñu borom dogal Ñaabu Ndaw amoo woon plaisir dem faju ji ba ñëw, ñu jàppaat combat bi. Si diggante bi Amaneex bëri na fekk Thiatou Daouda Fall. Bi mu jàllee mu remplir contrat am, bëri ak ki nga xamante bi nii mooy Ñaabu Ndaw. Démb la woon. Ñuy félicité équipe bu Gaston Production bi yëpp, rawatina Alaaji Makan, di ko ñaanalaat rek bu baax a baax a baax, ak mboolem promoteur boo xamante bi nii yaa ngi ci làmb. Démb nag làmb ji, mbokk yi, ni ko gars yi doon séentoo demeewul noonu, parce que séentu woon nañ gàtt gàtt ñu bëre 2 minutes, 3 minutes, waaye la yaakaar naa ne làmb ji ci moins de une minute la jeexee. Ama Neex dal di daan Ñaabu Ndaw. Tey nag ñu dabu si ko fii, fekk ko mu sonn lool, jóge ci dëj, jóge ci nelaw yi matut yëpp, mais aussi tamit lépp toog na waxtaan ak ñun ngir remplir contrat am. Ñu ciy jaajëfalaat doomu daangu bu baax a baax a baax, nga xam ne moom da doon romb, mais aussi tamit fi la nekk di waxtaan ak ñun. Neex, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Ama Neex Seck, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, Mourou Anta, maa lay nuyu di wax onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur, rawatina di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw ak fukki penc ñaar yëpp, di leen masawu li fi amoon démb, rawatina tamit de masawu samay supporters yi nga xamante ni oto yi dafa manqué woon, ñu dox Tëngéej ba Pikine. Supporters yi nga xamante ni ñoo dox Tëngéej ba Pikine, maa leen di masawu ñoom ñëpp. Booy yi démb sonn nañ torop, dee dox aller et retour, aller retour lay dox, ndax oto yi dafa manqué, nit ñi bari. Donc nag xam nga ñi si gaañu tamit, ñi si blessé tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di masawu. Ku nekk dinaa dem këram dem seeti la. Di gërëm Rio, sunu mouvement bi nga xam ne mouvement bu bees la, mooy Rio. Ñëpp li ma la waxoon rek, Rio muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp la. Ndax Rio mooy Tëngéej, mooy mbooloo, mooy doole. Donc nag li si mën a am daal mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Mame Balla na ma wan nga xam ne moom jàppee ba lay bàyyi, di sant lëkk, di sant May Ñaay am di encore une fois, di sant Papa Ba. Papa Ba, maa ngi lay sant bu baax. Di sant nag dëj dëpp gi muy Paka Boy mi nga xamante ni tey moo doon jàmbaar, moo ñëw génn ay moyen teg ba booy yëpp mën a dem esat, taxawuma, dooleel ma. Ay di encouragé Ñaamu Ndaw, di ko wax làmb noonu la. Moom ndeysaan ki mu doon bëral xamu ko, loolu moo waral boo waxee na xam nga ama ne mën a xawma ko, ay ndijaayam a ko xam, ay ndijaayam sax xamuñu ma, ay ndijaayam xamuñu ma, non xamuñu ma, ndax bee ma xamoon du ñu ko digal loolu, du ñu ko digal loolu.
Ok, am na solo, mais combat bi démb dañuy ñëw ci bi nga ñëwee ci stade bi, Ama Neex, da nga andi mbooloo boo xamante bi ni démb daawoo ko andi say combat, donte sa combat ak Thiat Daouda Fall mobilisé nga, mais démb Tëngéej ni ñu génn, xeetu mobilisation boobu démb lan la la def?
Waaw, bon, loolu sant Yàlla rek, ndax man bi ma génnee si suba gis booy yi, gis àddina ñëpp taxaw, dama ne tey du bésu dee la tey.
Parce que da ngeen a jaay combat bi nag, lamb bu amul communication supporter du ñëw.
Waaw, mais xam nga man moom samay signature moom, ku wax dëgg rek, làmb moom dama koy jaay. Waaw, dama koy jaay quoi. Di gërëm Amadou Ndoye Canada, da baax Pa Ousmane Chef, di gërëm sama gars yi Issa Papa, xam nga, di leen gërëm bu baax, di gërëm suñu waa kër, sama maam, di ñaanal sama maam Babacar Diop, Yàlla def jàmm, Yàlla may ko wér ak wér la, di gërëm sama ndey.
Guerre bi nag, lan moo tax nga ne de guerre tey bisu guerre la?
Waaw, non, combat bi dama ko soxlaa woon. Combat bi daaw la woon, kooku maa moom waroon nañ tàggoo daaw, ndax maa moom bokkuñu qualité. Waxoon naa ko lii nekk si sa yaram ak li nekk sama yaram bokkul. Mu ne moom bëri na da joof yoor def na man li ma def fii si diggante tefes gi ba ndeyaan, kooku xamu ko. Waxoon naa ko Malo Seras bëri nañ mbapat, Laay Bey bëri nañ mbapat, Paate Balde bëri nañ mbapat, Mbaye Guèye Junior bëri nañ mbapat, ñoom ñëpp daan naa leen mbapat, wallahi azim.
Ci mbapat?
Wallahi azim.
Ale kese.
Wallahi azim, Mbaye Guèye Junior moo ma si daan, ma daan ko tey suba mu ñëwaat daan ma, caw leen la woon. Mais ñay am ni moo tëggoon mbapat bi, maa ngi koy nuyu waaj en passage Mérina. Loolu yàgg na quoi, ak ñeneen sax ñoo xam ne dama leen fàtte sax, xam nga, waaw, dama leen jàpp quoi. Waa Pikine bëri naa seen mbapat ñu bari sax ñoo xamante ni moo la ko waxoon tey rek mu naan déedéet, mais damaa fàtte. Waaw, bokkuñu qualité, waaw, bokkuñu qualité quoi.
Ndax man lébu laa, si taatu pere laa juddoo. Donc xam nga mënoo xam lu dul géej ak làmba. Waxoon naa ko naka man am mool laa, damay dem géej, damay buddi ay mbaal, am ay gaal. Donc xam nga bokkuñu quoi, coono yi ak tumuranke bi xamu ko daal. Maanaam xam nga mooy loolu. Mais nag ndam Yàllaa ko yor, kon li ma waxoon démb rek, Yàlla mooy xool ki ko neex mu may ko ko, mu jox ko ko. Li ma doon ñaan mooy Yàlla suturaal mu jour ba, ndax waruma daanu daal. Ndax li topp sama ginnaaw dañuy wax Ñaamu Ndaw moo ma gën a mobiliser. Non, non.
Ñaa andi na nag.
Waaw, mais man indi naa, man li nekkoon si biti. Li nekkoon si biti bu duggoon nga ne déedéet, ndax boo xoolee après làmba ji bu mu tasee ba boo yëpp dugg, da ngay xam ne ñii pare nañ. Pare nañ quoi, bokkuñu qualité. Yàlla mooy dogal loolu. Man na li ma koy conseillé mooy mu dem jàngiwaat bëre.
Déet waay.
Waaw, non, bëre da nga ko war a man.
Mënul bëre.
Non, maanaam du question ay mënul bëre quoi. Maanaam gis nga mbër dafa am nooy taxawee, mbër dafa am nooy déplacé woo, mbër dafa am noo xamante ne adversaire bu la songee, rotation bi nga war a def, attaque contre attaque, li nga war a def dindi ko, kale yi nga war a dindi, nit bu la songee li nga war a dindi, wañaaru dindi ko tak. Ndax moom démb boo xoolee man coup bi ma dóor bu ko daloon day wadda, mais coup bi dafa esquive daw jël pekete ma. Benn rotation laa def, dindi ko ba pare faxet ko, dëpp ko. Waaw, man tey bu ma ko defoon noonu du rëcc.
Moom boo ko rappeloon ci tànk yi.
Non, du rëcc.
Kon moom rappelam lan moo tax nga rëcc ak ban erreur la def?
Non, rappelam bi muy rappel amul doole, amul force, amul puissance.
Taa bu ñu gisee ñun ñii nii ci bët dañ naan am na doole de.
Non, maanaam rappel bi ni mu ñëwee, attaque bi mu ñëwee.
Ok, amul distance quoi.
Attaque bi mu ñëwee amul doole. Nit boo koy rappel day fekk yow nga am doole, maanaam nga ñëw si moom doole joo xamante ni waaw, ak vitesse, ak rapidité boo xamante ni moom du am temps pour dindi wala c'est-à-dire. Man bu ma ko defoon du reculer.
Parce que du façon boobu ngay rappeler.
Waaw, non, du façon boobu laay rappeler. Nit mën ngaa téye ñaari tànkam te doo ko daan quoi. Te Yàlla damaa dimbali ñoom doomu dàngoox, ay caaka, ay kooy, ay gàmbugoy, ay coins, ñëpp dañ may rappeler, mais damay def deux temps rek mu dañ, ma dindi leen ko, ndax sama fort la. Dama koy dindi ba mu dañ, sol la, dëbb la, indi placage. Automatiquement lay doon na benn mouvement lay doon. Du ma dindi ba pare taxaw si biir dindi bi, si laay contre attaque. Tu comprends nga?
Action sur action.
Waaw, maa ngi sant Papa Yada bu baax, fa mu tëdd gënal ko fa mu jógee. Tey nag dañoo am dese doomu Papa Yada bu jigéen bi, màgget, moo génn àddina démb bi ñu bëree ba pare. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, di ko ñaanal malaaka yërmande teeru ko si barke Seydina Mohamed. Femme bu baax, màgget, principal la loolu liggéeyee. Di ko jaale yaaku caat caatu Papa Yada ak soxna ak Aya ak Puya ak Aliou Wada. Di leen ko jaale, di leen ko jaale bu baax, di ñaan Yàlla jàmm si réew mi, ndax jàmm si la lépp xaj. Ñun ñëpp ay jullit lañ, nañ yéenante jàmm. Li ma Maam Balla di wax chaque jour, jàmm si la lépp xaj, waaw.
Ok, am na solo. Kon sa adversaire ban erreur la def ci bëre bi sàng li nga wax?
Bon, adversaire bi ni ma ko gisee benn.
Moom nan nga gisee état de forme bi mu sumee ko?
Non, état de forme bi baax na, état de forme bi baax na, mais xam nga tamit nit mën ngaa nekk si état de forme boo xamante ni te sa yaram xajamul.
Xajamu, ça veut dire?
Bëre. Ndax moom ni ma jàngatee signature am, ni muy doon waxee, jàpp na ne moom moo ëpp doole. Te li si rëy du si ma du li si masse, du si puissance, du si force. Te man dama koy faral di wax, man gars yi li ñuy jël sirop yi naan, man du ma ko naan, du ma ko naan. Ndax li tax du ma ko naan mooy ëllëg damay bàyyi quoi. Te ñaan naa Yàlla am wér, ñaan naa Yàlla am bañ a ba am benn. Man benn yoon laa masa bi ma dalee bëre bële, benn yoon laa masa am blessure si làmba, mooy bi may bëre Lac Rose, bi may squat, fi ma taxaw dafa di tax 120 kilos laa squat, ma glissé, poids bi dal ma. Combat bi dama si feebar.
Bii nii?
Wallahi azim.
Lan moo la dal?
Non, dama dog, nekk naa hôpital 5 jours. Boo déggee ñu naan médical jamono yële. Yaakaar naa war nga fi.
Coowal médical li.
Waaw. Xam Waaw, xam naa dañ dégg na dama feebar, moo tax ñoom ñu doon ŋawi ŋawti ŋawtee ŋawti naa médical.
Ama du bëre.
Du ma dugal médical. Combat bi même bu ma doon kii sax dama koy bëre mu jeex, mu teggeeku ma. Ndax contrat ñu tënk la, liberté dafa neex.
Si si.
Damay bëgg chaque jour di moom sama bopp, fu ma bëgg a tukki tukki, fu ma bëgg a dem dem, kenn du ma tënk. Waaw, donc di ñaanal ñi nekk prison, Yàlla génn leen ndax métti na. Ñi nekk hôpital, Yàlla fëgg seeni bopp.
Xam nga, loolu rek laay ñaan suñu borom daal.
Mais loolu bi mu la dalee, amoo woon doute kane de affaire de mystique nangam nangam?
Non, ñoo mënuñu maa jàpp si mystique. Ah si, man bàyyiwuma sama bopp.
Mais nag ama neex, démb am na nu ñu la jiiñ, nee naan booy bi xamul lu mu bëree, booy bi tellement est-ce que atteindre ko mystiquement, parce que booy bi daawul bëree façon boobu noonu.
Waaw, mais xanaa kon ñaata mbër laa daan en làmbaloog?
Mais ni nga ni làmb la.
Kon ñi ma daan nag, ñi ma daan man.
Non, d'accord, xam nga ci ay ñoom Bébé Diène ñëpp jaar nañ fi, mais façon bi Ñaa bu Ndaw bëree ak
Ñi nga xamante ne dañ ma daan, kon xanaa ñoom dañ ma jàpp si mystique. Ama Baldé laa mujj a bëreel de.
2013.
2013. Après ma bëree nem si Yàlla si Moussa Dioum, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Defe naa booy bool 2018.
Janvier 2018.
Waaw.
Jóge fa am 15 mai 2022, yow ak Lac Rose amul.
Waaw.
Nga jóge fa 2023 nga am Bébé Diène.
Waaw.
Jóge fa 1er janvier nga am Thiat Daouda Fall.
Amaat kii Ñaamu Ndaw ci digg ñànk tàng bi la. Waaw, ma soosoo leen comme li nga naan lekk na benn cuuj bi, benn cuuj bee si des. Léegi lekkaat naa beneen bi. Non, daf ma motiver.
Moytu leen ko ndax lekk na benn cuuj bi. Te bu ñëwaatee mën naa lekk beneen bi, lu mu la def?
Dinaa la dugal làmb.
Daf ma motiver, ndax li tax daf ma motiver, bi nga ko waxee dama ne làmbaloog li mu wax noonu la fay demee. Incha Allah naa lekkaat beneen cuuj bi, beneen cuuj bu mag bi. Dinaa ko lekkaat, dama koy jorox.
Ñëwee ma ne ko yaay favori si kawam parce que bokku leen qualité. Li ma ama neex woon si bëre ak li ma Ñaabu Ndaw woon si bëre bokkul. Tey xam nga fa laa ko teg. Mooy gis nga ni tamit lu miti miti miti, xam nga football kat, yenn saa nga xam fu joueur boo xamante ne latéral rek la mën, yenn saa nga xam joueur boo xam ne dugal rek la mën. Dañuy jaawale ku mën dugal ak ku mënta dugal.
Làmb, gars yi dañuy soxla sa image, maa ngi lay dugal une minute. Gars yi dañuy soxla, bëgguñu lay dégg yow ngay wax te duñ xam làmb fu mu toogee. Mais combat bi bi mu jeexee démb, ban jàngat nga ci am?
Am kontaan rek, ndax booy yi, sama booy yi, ñoom ñëpp dañoo dox Tëngéej ba Pikine. Wallahi azim, bu nu woon wax Poko Boy dina ñaaw trop, ndax Tëngéej bëri na ay autorité. Tëngéej ville la ba pare, capital la ba pare, dëkk yu Waaw, dëkk yu bëri Tëngéej moo leen fi jiitu.
Day jëf te du wax.
Mu am ay autorité rek, am nit ñu baax, am nit ñu diin. Kon li may lancer appel mooy bu ëllëgee seeni doomu réew buy bëree, war nañ mën a taxaw, muy man, muy keneen ak keneen, war nañ mën a taxaw soutenir ko, ndax démb Géejawaay daa génne doon jogante Tëngéej. Donc nag Tëngéej nag, donc ñoom autorités yi bu ñu génnoon tey gën noo dooleel, yaakaar naa ne stade bi dinañ ko gën a duy. Te buñ amaatee combat Modou Anta, Yàlla nu Yàlla may fekkee tal, da nga gis lu garaaw.
Ah, bii de wane nga sa bopp.
Wallahi asim, bu nu Yàlla may fekkee tal bañ amaat combat, da nga gis lu garaaw.
Ok, daan nga booy bi, lan nga koy wax?
Booy bi di ko masawu rek, mu jóg entraîné ji, xale la.
Defet bu ko bett la.
Waaw, ndax moom nee na du juum, xale du juum juumaat. Ma ne ko yow wax mu àgg suñu borom la wóor. Loolu amul si làmb de, ay juum juumaat ay, c'est-à-dire yaay def ful la, def fayda, gëm sa bopp, taxaw dëgër, xam na kii góor la, ngay góor, ñu ñàkkante ko ba mu saf nang. Combat bi damay dem jël gaal di joow.
Li nga xalaatoon bëre koog moom dafa yomb démb quoi.
Waaw, mais moom ni mu teg la rek, man dama ñëw taxaw déglu ko pour xool la la indi ba pare. Xam nga ñoom jee jàpp na man damay dem.
Waaw, dem kan nga.
Man ma ñëw taxaw na teg, am na benn essence, taxaw naa jël sama gar, ndax man bi may fëggatu di tàggu maam boobu, moom mu ma bëgg a teg pression.
Lan mooy tàggu maam?
Non, dama doon tàggu maam, sama maam laa doon tàggu.
Ci ndigg li.
Waaw, sama maam laa doon tàggu. Xam nga, maa ngi gis mu tagal ma benn tànk, bëgg ma tafu, mais man tamit ma dox latéral, gën a fëggatu, wàcc waat sama gar, ndax man sentir naa ne samay tànk la jëm, mais man tëlewuma, deux pieds la waxoon naa la ko keroog.
Si wax nga ma saal ba, waaw.
Moo tax moom bi ma ko dóoree mu sëgg daw jël ma pekete ma, ma def benn recul rek laa def, teggi loxo bi, faxet ko mu rëb, ma sampa bopp bi, téye ngembali, albati ko.
Waaw, léegi nag koo daan benn yoon ba mu def kaat appi, lu waral sampaat bopp ak waraat nag ama neex?
Non, damay bañ li ma dal bii paase dalaat ma, moo tax damay wóoral. Ah wul.
Bañ bu la neexee kajji ko. Bit yu ñuy bañ, bu la neexee kajji bal bi.
Seck, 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 nga ne da ngay wóoral.
Ah.
Jërëjëf Seck, jërëjëf Seck.
Damay wóoral, damay bañ li ma dal dalaat ma. Coow li dafa bari woon, bari torop, moo tax te Ah, du ma wóoral.
Neex du nit ñu ne day wóoral. Ah, wóoral da daa gën a wóor.
Abdel seet.
Wane.
Ah ah, waaw, non, du ñu dalaat sax.
Ok, yaa ngi
Ñaata appui la Ñaabu Ndaw Ak bi nga toog si kaw muy 60.
Ok, léegi bala maa dugal làmb la aussi, làmb ji jeex na nag, coow li bëri na. Dégg naa aussi tamit démb avant ngay dugg si fii, macha Allah, nit ñi dafa feesoon dell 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 dell. Xalaatal nga loolu. Teel micro bi, teel micro bi.
Waaw, maa ngi gërëm sama ndijaay du Samba Diop, maa ngi koy gërëm bu baax. Ah, Amadou Am Gongo Njàppali Laurent Youssou Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax. Gis naa taxawaay bi, Omar Ñaa, sama gars yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ah, Baye Diène Sembène, Baye Diène Sembène tamit maa ngi koy gërëm, sama xarit la, suma nit la, jàpp na si combat bi bu baax. Baye Diène Sembène, ah, maa ngi koy gërëm. Baye Diène Sembène encore une fois jàpp na si combat bi bu baax. Waaw, di nuyu jabaram, ñoom ñëpp, waaw.